Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati al aizza, samahata shuyukh, maali al ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu si waat nag yéen seen émission bi ñu tuddee Waxtaani Koor, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi doon leen ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na dolle faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla na nu Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla na nu Yàlla. Yal na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, aaral ñu boppam bi jaay sel wujud wa alami shuhud. Mu loolu weesoo, ñu beral ñaan suñu bokki sponsor yi nga xam ni ñu ngi ànd ak ñun ci émission yi rajo bi ak émission diine yi, di ci dugal seen ñaq, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na Yàlla yokk seen chiffre d'affaires, yal na Yàlla yokk seen xéewal, yal na ngeen yokk ba yëg ko balaa waxtu wi déwén, yal na ngeen am chiffre d'affaires ak ngañmaay bu wóor a wóor a wóor, mu jig leen te jig boîte bi, jig travailleur yépp. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla na liggéey yokku, Yàlla na usine yi yokku, Yàlla na emploi des jeunes yépp gën a yaatu ba kenn ku ci nekk yor loola doy sëkk. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko sunu Borom subhaanahu wa taala def bi jaay sil wujud wa alami shuhud. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikook yéen, ñu ngi woon ak yéen ci dugguk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Makkatal Mukarrama, ca Kaabatallaahil musharraf. Waaye déggoon ngeen Abi Sufyaan, jaraafi Makka ji nga xam ni moom lañu doon yónni muy jëflante ak sang bi alayhi salaatu wassalaam. Déglu woon ngeen noddug Bilaal gu neex goog nga xam ni Bilaal da koo noddoon. Baarakallah, mu waroon wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ñaan la muy ñaan, bu doon nit ku lislaam teel a yar, nii la doon def. Waaye xam nga lu mu wax? Daal ni waaw, waaju ñuul jii di ŋaax ni mbaam moom mooy kan? Ah, Abbas ni ko Abu Sufyaan, yow rek yaay mbaam. Abi Sufyaan, ceddo jàpp na la. Déglu woon ngeen woon mbir ma fa mu toll woon. Ba mu mujj nag sang bi ñaan ni Yàlla, maa ngi lay ñaan Abi Sufyaan mii, boo ko nammee xéewale lislaam, Yàlla nga tàbbal ci xol bi lislaam, boo ko namul xéewale lislaam nag, bàyyi ko mu dee ci ceddo. Amaa muy daaneel rek, Abi Sufyaan ne bërët ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Baarakallahu, muy dugg na ci lislaam duggin ko rafet. Waaye Abbas ku sonn la ci Abi Sufyaan. Abbas ku bëgg Abi Sufyaan dugg ci lislaam la. Yéenewu ko yoon benn yoon dee, yéenewu ko benn yoon toroxte. Ndeysaan, muy négocier ak moom rek, daan ni ko yaa rasulallah, Abi Sufyaan de ko bëgg daraja la, ma bëggoon soo ma mënee yokkal ko darajaam, am loo ko cërale ci dugg gi ngay dugg Màkka, mu dalale ko xelam.
Sanga bi ni ko demal, boo demee nga wax leen ni tuub nga ba am nga privilège bu toll ni ku dugg sa kër kenn du ko rey, ku dugg sa kër mucc na, ku dugg këru boppam tëj buntam itam mucc na, ku dugg ca Kaaba ga itam yoroo xeer, yoroo bant, yoroo data, mucc nga. Abi Sufyaan daal koy déy nag ni ko Abu Abbas ni ko dawal nag sa waay, looy waxati? Mu ne ko moom kay baax na, kay baax rek ma daal daw. Ndeysaan daal di daw nag, yàgg na dareet, fekk jabar jaag mbokk ñépp nga koy xaar, ñëw nu koy xool bëtu xeex na fa mbaa def na fa lii nangam nangam. Sax nga xam nga moom sa noon moom du la nangul mukk sa point ak sa victoire. Loolu moo doon waa Quraysh. Gis nga léeg-léeg nit noonu nit du wax mukk sa ngóora, wala mu wax sa njàmbaar, wala mun la waa góor, wala nangam nangam, parce que defe na ne bu ko waxee rek nga am point mbaa nga am promotion. Am na ci nit ñoo xamante ne doo dégg mukk ñu tudd nit tur wu rafet, mbaa seede ko seede mu rafet, mbaa wax bu pësteefu ci moom pour nit ñi gën koo fonk, mbaa nit ñi ko déedéet. Loolu nag ci xeetu coxor la bokk ak kiyaan. Loolu moo dal waa Quraysh, soxor nañu, iñaan nañu. Moom jàpp nañ ni Muhammad moom ginnaaw rek la mën a dellu, waaye mënul jëm kanam. Te yàlla nag mutti mun nu raxu nit ki booy contre, mën nga contre nit na yow, waaye yàlla boo contre foo jëm sa baqataay bàcca ci biti rek. Mu daal nag ñëw ne ko loo fa jëlee? Mu ne haza muhammadun rasulullah amantu bihi, kii mooy Muhammad, yàllaa ko yónni, man gëm naa ko te nangul naa ko. Qad jaakum fi maa laa xibal lakum. Am ñëw nag mbooloo moo xam ne mën leen ko dékku, ngeen ñii du ngeen ko doy sax lañ ci kete ku ci ciil ciili demal nga xool, man gëm naa ko de. Jabar ji ne ko cham wal xas Abi Sufyaan, billaay yaa ñàkk dignité, yaa ñàkk personnalité. Yow lii nga ñuy dikke, ñun ñu mandaté la def na ngay wax fulla ak fayda, nga dem di wax yoo xam ne kenn mënu koo dégg. Ah, maanaam ku dugg sama kër, ñun dañoo xaj sa kër, ñii ñëpp xaj nañ sa kër. Mu leen yéen waa Quraysh, kii jigéen la, bu leen trompé, topp leen kook làmmiñam wu réy wi rek, du mujj fenn. Man tuub naa de, dem leen ngeen tuubi. Ku dugg sama kër daal mucc nga, ku dugg ca Kaaba ga mucc nga, ku dugg sa kër te sa buntit mucc nga. Foofu laa mën a yem, point. Ah, yéeme na lool mbokk yi. Ah, am na benn mbooloo, waxoon naa la ko démb, mu jóg, Ikrimatu ibn Abi Sufi Abu Jahlin ak Safwaan ak Suhaylu ibnu Amr, ñooñu ñoo dajale 12 nit ni dañu dem xeexi. Ñoom Muhammad moom du dugg Màkka mukk ci force, dañuy xeex ak moom rek, dem jaay ko suñu bakkan. Bi ne tëll yem ci Xaalid, Xaalid daf leen teel a jël njël mu jëkk, làbbali ci ñu bare bare bari, rey ci ñu bari, jàpp ci ñu bari, ba mujj ñoom ñuy yuuxu nan al amaana, al amaana, al amaana yaa Xaalid ibn al Walid, al amaana Xaalid, ñu ngi lay sàkku kóllëre ci yow, ñu ngi sàkku ci yow nga woyefalal daan yi, yaa Xaalid ibn al Walid. Ah, loolu nag sanga bi gërëm na ko ci, sanga bi gërëm na ko ci lool, ndax légitime défense, wax naa la ko démb, am na solo lool ci képp ku koy def. Waxoon naa la itam ni la am na jenn waay ñu wax Hammas ibnul Qays, moom daf daal ni dem këram la dem rek romb jabar jeeg doom yi ak njaboot gi ak jorbaat yi, kër gaa ngi fees dell. Nit ñi xam bu ñu añee ba dañu toog ci kër yi toog rek, mu romb leen ne bërët. Histoire bi su ma ko xoolee rek sama xel day dem ci Alaaji Golbert Diagne, yàlla na ko yàlla yërëm ndeysaan. Alaaji Golbert Diagne journaliste plein la woon, bëgg Ndar lool. Mën naa ni carrière am yépp Ndar la ko def, luy jëmale Ndar ca kanam, luy tax Ndar avancé. Ndeysaan daawoon na benn émission bi dëkk ci dëkk bi defar dëkk bi nga gën. Ndeysaan benn théâtre am ndeysaan, xaw ma fu mu dem nag ba xeex fa, xam naa daal dañ ko xaw gañee. Mu jóge fa nag waaxu waaxu tàng dugg ci biir kër gi. Mam say génnal, tey lay rey nit. Dem jël jaasi ji, jaasi ji xeeb jaasi ji, simeeku defe siwetment woogu ni ma ngay xeexi. Daal ni jabar bu doon li ma la rus, bu doon li ma la rus, billaay dana xam galaay du ma moroomam.
Ndeysaan, da doon théâtre, waaye am na solo lool. Histoire bi nag, loolu rek damay fàttali. Ma nuyu au passage Malal Junior Diagne, sunu confrère boobu nekk fële ca RFM, TFM, macha Allah, journaliste plein laa xarwa. Waaw, ku ñu Golbert sa baay moom, vraiment mënoo mel lu dul nii. Ñu ngi lay ziar bu baax, Malal, la ñaanal jàmm, yàlla nga sut sa baay ba aw fan. Te itam fa mu tegoon tànkam nga teg fa sa tànk. Baarakallah ahsanul xaaliqiin, di la ko jaaral, di yokk suñu ñaan ci moom, yal na ko Yàlla yërëm, moo mag ñi ma ko bokkaloon, Alaaji Mamadou Mansour Seck ak ñoom Sëñ Faal ak ndeysaan ñoom maam say mag ñëpp, ndeysaan léegi ñu ci bari magee nañu, ñi gaañu nañu, ñi fi des ñi magee. Mari mat leen, yal na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Daaw daak ñoom daal, macha Allah, yéen moom bukki ngeen, ñëpp leen di xam, bukki ñëpp koy xam, waaye du xam ñëpp. Waaye jàpp leen ni daal ñun sopp nañ leen lool, te daan leen topp di leen déglu. Hamas ibnu Qays mi lool rek la ma fàttali. Daal di romb jabar ji daanu ci seen wet, poussière ba jóg, ñu laa ilaaha illallaah, nijaay li mu bàyyi leen ma, bu ma kenn téye, bu ma kenn téye, bu ma kenn téye, di kat-kati dugg ci biir néeg bi, génne jaasi ji, génne yet wi, génne semmiñ wi, sol saay sembong gi, yeewu ba dëgër ne ngodd braay ci kaw. Daane ko dama nga defar néeg bële, ay xale yi, dama ngeen jàppale seen yaay, dama ngeen bale nii ba mu baax, ndax dafa am ay jaam yu ma leen di indil. Waaw, Muhammad dafay ñëw ne dafay jaar suñu kaw, te ñu xamuñu ñoo ko gën a regg, ñoo ko gën a duuf. Waaw, lu mu jaay daan ko jënd. Dinaa la jàppale ay jaam yu bari. Yow genre jaam yoon nga bëgg, yu ndaw wala yu mag? Mun jaam nijaay kay lu ñëw rek baax na, ndax dama sonn ci liggéey bi, dama sonn ci liggéey. Mun ko defaral néeg yëpp, dinaa la ko duyal ba mu fees del ay jaam. Ñoom tamit daal di jóg commencé bale néeg yi ak defaraat bunt yi di xaari jaam. Naka Hamas ibnu Qays ne tëll rek yem ci ñoom Xaalid. Xaalid ne jàpp leen bu mu raw. Mu tiit nag, Yàlla rof kam tiit nag, mu ne dal ci suuf ni bëri tànk yi rek regaan, mu ne dal bërëngu, gaa yi ni ko tar ñamal ko, ñamalaat ko mu bërëngu, ñu ñamalaat ko mu bërëngu, ñu ñamalaat ko mu bërëngu, moom mu saf sàpp, mu tëgg xelam nag. Caaya ji mu soloon daa mu ci dagg ba doonub sipp. Mu daw nag ba ni daara ci biir kër gi. Jabar ji jóg ak doom yi ne ko nijaay, ana jaam yi? Ana jaam yi? Ana ñi nga jàpp? Néeg yi kay pare nañu. Mu ne koy xamul wax ma nga may sama jaam waaye sa gémmiñ gu réy gi. Ma ay jaam. Billaahi boo gisoon li ma gis di nga taleen ay jaam. Ndeysaan, loolu lu neex la, lu xoromu la. Waaye li ci ëpp solo rek mooy def te Yàlla tax. Parce que moom mii ngis la doon def. Xam na ni moos mbooloo mu toll noonu, yow képp nga ngabit fit ak i jaase ki yet. Man wax ne nan lañ mën a boole yet, jaasi ak sémmiñ, ak ngepp. Xam ngeen ngepp? Mbàkke si la xam na ngepp. Ñooñu, loolu yéeme na. Sang bi alayhi salaatu wasalaam dugg si na Màkka, ànd ak 10,000 soldaar. Dëkk bi fees del. Am na jenn waay, comme ni ko géwél yi di defee, gis yonent bi rek daal di koy tagg. Waaw. Ibnu Abdallah, ibnu Abdul Muttalib, ibnu Hashim, ibnu Abdul Manaf, ibnu Qusay, xamoon naa nii ngay mën a mel. Lee xamoon naa nii lay mel. Du jaas de, lii bettu ma woon. Aminata sa yaay, te Aminatu Wahabin moo ko jur. Wahabin moom Mustafa al Alami. Wax a wax a wax a wax, bettoo ma, bettoo kenn. Sang bi di ko xool ba mun ko hawwin alayya, hawwin alayka fa innama ana ibnu imra'atin taakulul qadid. Hawwin alayka fa innama ana ibnu imra'atin taakulul qadid. Dama bëgg nga téyel ma sa gémmiñ gi, da nga sori ma fii yow. Man dugguma dara ci ngistal. Booba xam nga yonent bi sax waxu ko pour toroxal ko, waxu ko tam ngir bañ wax jooju, waaye c'est pas le moment foofu mu ko doon waxee. Ki nga xam dafa nekk di méditer, di tuubal boromam, di xayma li ko Yàlla defal ci teraanga, di xayma fi ko Yàlla, li ko Yàlla protégé, di xool nu muy sante boromam subhaanahu wa taala. Seytaane dem pikir jenn waaye mu ñëw di la tagg ci diggante boobu. Loolu musiba la.
Loolu nag ak ñu ci war a mën a jël leçon, ndax yàlla ju set wicc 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 yombatul léegi. Yàlla ju set wicc yombatul léegi. Mën naa la ne diine ji sax léegi dañu ko jënde sunu darajaak sunu maami ceddo yaag, rax nañ koo raxa raxa rax ba fi ne daanaka wax yàlla ju set wicc ci tànt ba bët set te bokkaale wuñu fa, tooñuñu fa yàlla, yombatul léegi. Ndax dootuñu ndax ñi ëpp ñi yor micro yi wax joxatuñu ñi yor xam-xam tey wax di wax xam-xam. Góor gi Alaaji Amadou Cissé Pire, fekkewuma ko, waaye maa ngi élément am yoo xam ni ki koy jottalil day fekk muy mën a jàng. Boo waxee aaya mu mën a firi aaya bi. Alaaji Abdou Aziz Dabakh, diggante ma góor gi Jóob Njaay, mooy kooku doon ko mujj doon jottalil, xam ngeen ko. Loolu dafa am solo lool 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 lool. Boo xoolee sëñ Abdou Lahad, sëñ Moustapha Bassir moo daan porte parole am, ndax ne fa mu yegg du jar sëñ Abdou Lahad di ñëw. Sëñ Touba, maam Thierno doon porte parole am. Di déggoon ngeen barke démb ba may nettali ba muy yóbbu lettre ba ca bureau ba ca Ndar, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sëriñ Cheikh mii ñi ko wër ñëpp ko ci wax baarakallah, sëñ Moustapha Sy Moustarchidina, mboolem ñi bokk ci Moustarchidina yëpp, ka gën a reculer, ka gën a sori, bu waxee di sëñ Moustapha Sy mu sotti kiif kiif. Voilà, nit ki mbir boo ko bëggee da nga koy nangoo jàng, nangu koo fréquenté. Loolu dafa am solo lool. Sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour mi gis nga ko, xool ñi ko wër ñëpp, ñëpp di ay kàngam, di boroomi xam-xam. Loolu mooy li am solo. Waaye am na ñoo xamante ne dañuy génn woo seen géwéle juddu. Géwélu juddu kay ci ngénte, géwélu juddu ci takk, waaye géewub lislaam lu fa géwélu juddu wuti? Yàlla lu ma moom kese, ñu ne yàlla lii yàlla moo ko moom, yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam moo ko moom. Sa géwélu juddu nga xamante ne say maam la lay waxal, sa maam yi ngay wax ñoo tax nga woote, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax nga woote? Bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxee nga woote kay, alquran a ngi fi, te alquran mënoo ko jottali loo koo xamante ne xamu ci dara, di jottali loo koo xamante ne laay boo jàng mu ne ko ñoo ko déggandoo, laay boo jàng mu ne ko ñoo ko déggandoo, wala ko mënuma ca wax. Waaw, loolu tey jàng lu tey yow mi nga xam ne yaay kilifaam nga jàngaloo ko, wala nga yaakaar ne ëllëg yomal xiyaam da ngay romb boot ko ci sa digg ginnaaw gii, romb ko di traversé ak malaaka yi. Kon moom lu mu fi doon wut si, te moo ami jabar, ami doom, am di kilifa, am bàkkaar, am tuyaaba. Ñu fa séene nag di foyee diina ji nag ci saar yooyu, ci façon yooyu. Waaw, diine daraje, diine loos. Waaw, léegi dem nañ ba jigéen ñi sax, dégg nga maam, dañuy saafoxante ak góor ñi ci tànt yi. Waaw, jigéen toog ca kaw di ñaanal ay góor ne ci suuf, ngay ñaan ak a tëflee ka raay ak a boxam. Ana la yàlla wax ni baa'idu bayna anfaasi rijaali wa nisaa, noyyi góor ñi ak noyyi jigéen ñi nañu soriyanto. Xanaa bu doon ci fi caaxaane àdduna sax mën nga ni xëy na ñii dañoo topp seen bakkan, waaye ci géewub lislaam nag fu ñuy wootee la yàlla diineem ji, fa ñu fay waxe diine ji mu war a sell, fa la ñu indee caaxaan yi, fa la ñu indee fomi variété na variété variété fo nañoo foo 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 ba. Te nag li ëpp ci fomi li ko gën a dooleel mooy ñi nga xamante ne ñoo yore diine ji, ñi nga xamante ne ñoom lañ wax ni ñoom ñoo yore diine ji. Kuy fo ci ñoom ngay soyee ji, kuy fo ca ñoom ngay ñaan lu jee, ku woomal ci li ngay foyee ca ñoom nga koy joxe. Loolu yéeme na ci aaxir zaman rek loolu mën a amee, ci aaxiru zaman dong la loolu mën a amee. Il faut ñu xoolaat mbir yi, ñu xoolaat mbir yi, ndax wax nit ñi yàlla, na leen wax nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na leen wax nit ñi diine. Sunu maam yii nu fi donn ci loolu la ñu nekkoon, nekkuñ ci leneen. Donn nit nag, donn santam, donn xam-xamam, donn darajaam, donn maqaamam, te moomu koy am fu ne jaar na fa ci fitna ak coono, mu dem bàyyi la fa nga di ko foye. Ëpp naa def, ëpp naa def, ëpp naa def de. Bu nu di foyee diina ji, bu nu foyee li fi maam yi bàyyi, na leen ko téye, ngang ko suñu ba ñu dégéej, bañ ko caaxaane. Kuy fo Te mënuloo ko dara, moo xam ak foom. Waaye bu mu foo ba jixiñ ca foom ya, ñëw di raaxaloo ci yow, di la yóbbu ci foom yooyu ak di la yóbbu ci caaxaan yi, ak lu mu la mën a jox jaru ko, ak lu mu la mën a jox jaru ko. Ndax danoon teeri foo xamante ne ëllëg di nga ci bëgg a génn te doo ci génn. Baax na. Moo tax sang bi ni ko hawwin alayka fa innama ana imra'atun ta'kulu qadid. May ma sama jàmm. Man doom sama yaay moo daan xiif bay lekk ay seel. Sama yaay Aminata daaw na toog fii du am lu mu lekk. Miskin la woon wala boog faqir la woon, du am lu mu lekk. Da daan dem ba der yi bëy yu bees yi moom lañ daan jël di ko xooj, di ko def ndox, def ci xorom ba mu wàññi ko, ñu baxal ko, di ko lekk, di ko dëgërloo. Tàndarma du am ndax màkk tàndarma amu fa. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nga bëgg ma tàggee ay tagg, di ma tàggee ay baay ak maam. Loolu am na solo. Sang bi alayhi salaatu wasalaam ngoog mu dugg ci biir Makka. Makka xeebu lool, waa Quraysh tuuti lool, jullit yi wër leen ñaari yoon. Ndeysaan, sang bi dugg ci ak giléemam googu ñu wax Qaswa, ma ngay jàng alquran, iza jaa nasrullahi wal fath. Sunu borom di ko fàttali kere ba ngay signé accord de paix ca Hudaybi. Lii laal doon junj. Xam naan la lépp lu ñu la woon ci condition rek nangul. Te Omar doon xatraay nu ko ñun de ko accord bi ñoo ci gën a dee. Waaw, ku daw jëm ci ñun ñu delloo leen, ku daw jóge ci ñoom ñëw ñu delloo leen, ku jóge ci ñun bu demee duñu la téye. Omar ni ko lislaam, sang bi alayhi salaatu wasalaam ni ko Omar, lislaam day defar waaye du yàq. Ku lislaam defar ba pare ci yow, feneen foo dem doo gis sa bopp. Moo tax kenn du jóge ci ñun dem ci ñoom. Keroon naqari woon na lool, kere metti woon na lool. Suñu borom subhaanahu wa taala naan ko isa jaa, ndéem dikk na, nasrullahi, ndimbalu yàlla, wal fatxu, ak bisub ubbiku ga bi ngeen di ubbi Màkka. Màkka xeebu lool, Quraysh xeebu lool, lépp. Bu boobaa war a ay te di nga gis annaasa, nit ñépp, yadxuluuna, mbir ma ñuy aji dugg fii diine laay, ci diina yàlla yi. Waaye bu boobaa dama lay sant rek, fa sabbih, na nga sabaxal sa borom loo mos a mat, na nga sabaxal sa borom, na nga bakk sa borom, na nga woy sa borom, na nga ma tagg, na nga ne gàcce ngaalama, maa bari doole, na nga ma wax loolu. Sang bi nag foofu la toll woon di méditer ci borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, nee na yadxuluuna, di nga gis yadxuluuna, jullit yi di dugg fii diinillaahi, ci dina yàlla ji, afwaajan, benn par benn. Kon nag fastaxfiru, na nga ko jéggalu, ndax yàlla innahu kaana xafaara, mooy jéggalaa ko nu bàkkaar. Sang bi alayhi salaatu wasalaam foofu la toll, muy xalaat nag dëkk bii biñ ko fiy génnee, kere bañ koy génnee di ko exilé, 12 ponkal armé wu jusqu'aux dents, ñëw encercler këram. Booba moom dong mook Omar mook Ababakar ñoo ànd. Ñu daw ci guddi gi, ndeysaan, dem fanaani xaaru Xiraa. Mu metti lool. Mujj Abubakar doomam yooyu ñoo daan yor yoon wi. Kii moo daan rat di indi leen jox, kii moo daan sàmm gàtt yi di raasale seen tànk yi. Asma bi nga xamante ne mooy doom ji jigéen ñi moo daan togg di indi. Abubakar nga xamante ne moo arrangé yoon wi presque. Sang bi nag di xalaat loolu, jafeñ-jafeñ yooyu. Xelam dem ci keroog bi nga xamante ni Safwaan dab si woon na leen te yoroon giléem ga. Xelam dem ci Umu Maabad, jafeñ-jafeñ yi am ci yoon wi yépp. Sang bi alayhi salaatu wasalaam ndeysaan di ko xalaat. Yorul woon benn dërëm, waaye xaritam bu baax bii di Abubakar Siddiq financé yoon wi, jël alalam jépp def ko ci yoon wi. Fàttali ko xere keroog xare Badar, coono yi nga xam te ne jullit teg nañ ko, yéefar yi teg nañ ko jullit yi, lu mat 1000 soldaar jàkkaarloog 313. Xelam dem keroog ca xare Uhud, fitna ji nga xam te ne waa Quraysh teg nañ ko jullit yi, te yàlla dooleel ko, yàlla dooleel ko.
Moo tax sunu Boroom doon ko nag inna fataxna laka fatxan mubin li yaxfira llaahu laka ma taqaddama min zanbika wa ma taxar wa yutimma ni'matahu alayka wa yansuruka nasran azizan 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 azizan. Sang bi jooy, ndeysaan, jooy ba kaala gi tooy xip, ndeysaan, ngir fàttaliku borom bi subhaanahu wa taala. Dëkk bi ma gën a juddu, génne woon nañ ma fi te Yàlla dooleel ma. Moo tax gis nga, soo amee doole da nga yërëme, soo amee doole da nga yërëme. Sang bi, bi mu dugg see, benn bant bu ndaw la yor di puus xërëm yi. Xërëm bu mu teg bant rek, bu puusee mu daanu, ak lu mu bari bari doole, bu ñu tegee bant bi bu ko puusee rek mu ni jànjang ci suuf daanu. Laay ji la doon wax: qul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Qul, waxal yow Muhammad, ni jaa al xaqu, dëgg dikk na. Ba dëgg dikkee fekk fi caaxaan, daf ko motoñe bu mu sooy ba jeex tàkk. Innal baatil, ndax neen, kaana zahuqan, sooy la baaxoo. Kon neen mënta dund, mënta jëm kaw. Caaxaan mënta dund, mënta jëm kaw. Am na ñu ne daan qul jaa al xaq wa maa yubdiu al baatil wa maa yuiid. Waaw, dëgg ñëw na, caaxaan dootu fi sosate, dootul dellu, te caaxaan dégagé wu na, dootu fi am mukk. Wax nañu ne nag sang bi alayhi salaatu wasalaam, bi muy wër kaaba gi, armalul woon. Xam nga ne booba faratay armal ñëwagul, te it wëru ko tànkam, dafa waroon fasam wu ñuy wax xoswa, moom la war doon ko wëree kaabatullahi musharraf. Sang bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu wëree ba noppi, ndeysaan, mu xool kaw, xool suuf, xam ne dëkkam baa ngi nii, dëkkam bi mu bëggoon, dëkkam bi mu soppoon lool, juddoo fi, yaroo fi, màgge fi, fekk fi baax baax, fekk ka fi. Noonoo rek ak batu laa ilaaha illa tax ñu génne ko fi, exilé ko nangami at. Tey mu dellusiwaat ci suufu Màkk, ñépp ne lew, dara yënguwul. Màkk néew doole lool. Sallallahu alayhi wa sallam ci la yónnee nag caabi kaaba gi. Booba caabi kaaba gi, ku ñu wax Usmaan ibnu Talha moo ko yor. Mu yónni Bilaal ak Usaama ca Usmaan ibnu Talha pour mu jox leen caabi ji. Usmaan ibnu Talha lànk ni du leen ko jox. Am ñu ne ci la yónnee Abubakar, ñii ne Ali ibnu Abi Talib. Fekk na lu jiitu lii Usmaan dina la bañ a joxe caabi ji, sang bi ñëwoon na fi di laaj Usmaan caabi ji. Yaayam ne ko bul ko ko jox, amul benn yoon di la laaj caabi ji, na def nii moroomam warut a dem. Sang bi dam meru ci, waxu ci dara, ne ko Usmaan, ni ko naa, mu ne ko bis dana jot caabi ji tegu sama loxo, ma jox ko ku ma neex. Usmaan daal ni ko ah, bu boobaa nag ci la Quraysh di toroxe nag. Bis bu loolu amee, ci la waa Quraysh di toroxe torox ba mel ni mbott. Sangam ne ko déedéet, ci la Quraysh nag di tedde nag, teraanga jotul joo xam ne dootul fay ba abadan. Usmaan ibn Talha nee na wax bii ma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nag musul denc sama xel, ma di ko xalaat rek muy wéegi sama nopp yi, ba keroog bi nga xamante ni Xaalid ibnul Walid ñëw na, dégg frère am ni ko sang bi day ñëw na fi, def na fi 3 fan, laajte na la, laajte na la de. Mu ne ah, laaj na ma man sama tur, dafa wax sama tur. Mu ne ko wax na sa tur ni ana Xaalid ibnul Walid. Ah, kon nag kii bàyyi na ma xel. Xaalid moom it jàmbaari fàkk tëdd la ci yéefar yi, waaye nag ku jëfandikoo xelam la. Toog na ba yàgg mu ni man kat ñépp ngi tuub di dugg ci diine ji, te bis dana jot wallaay gas pax dugg ci sax du nu tax a raw. Mu ñun tee noo dem tuub dugg ci diine lislaam. Man daal fi ne na gisuma dara dara lu may tuub nag dugg ci diine lislaam ji. Xeex naa yonent yi bi ba tàyyi, xeex naa jullit yi ba tàyyi, waaye amuma ca ndam. Kon nag naa dem dugg ci diine lislaam. Bi muy dem di dugg ci diine lislaam nag, mu ne naa xool ku ma àndal, ku mu xool rek nga bañ. Usmaan ibnu Talha mii moom la gis, wax ko ko. Usmaan ni ko man mën naa la gunge, man mi dem daa mel na sama xel mi tuub da cee nekk.
Bi ñuy dem nag, ñu day Amr ibnul Aas. Xam nga Amr ibnul Aas, nettali woon naa la 2019. Amr ibnul Aas mii am na lu ma la nettali woon diggante mi ak Najaasi yu. Fa mu demee di jéem a corrompre Najaasi yu pour ña fa dem di làqatu ci ay jullit, Najaasi yu jox leen mu rey leen. Ba mu waxee ba pare rek, Najaasi dafa mun na bakkan bi, daf ko craté taf mu bori deret yi yuri ko. Mu ne ko su ma xamoon ne su ma la ko waxee nga am loola naqadi de, du ma la ko wax. Mu ne ko xanaa xamoon ne kookoy sama sëriñ, kooku ngeen bañ ci seen dëkk ba, kookoy sama sëriñ, mooy sayyidul wujudi wa alami shuhud, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ca la ñibbisee nag, bi muy ñëw rek daje ak Usmaan ibnu Talha mii ak Xaalid ibn al Walid. Ñoom foofu lañ jaare, ñoom doon jubali Medina tuub, ñoom ñii ñoo tuubandoo dugg ci diine ji. Waaye bi mu ñëwee doon ko laaj caabi ji, ci la ko wax ni ko caabi du ma la ko jox. Ci la ko Usmaan doon waxee ni nag daanaka daal bis boo xamante ni caabi ji dugg na ci sa loxo, ci la Quraysh di toroxe ba abadan. Mu ni ko ci la Quraysh di tedd na ba abadan. Bi ñu yeggee, sang bi yónni Bilaal ak Usaama pour ñu jox leen caabi ji, mu bañ. Ñu yónni Omar wala ñii ne Abubakar. Ci la ñooñu demee nag jël caabi ji nag nangu ko. Ñu jëlee caabi ji, sang bi alayhi salaatu wasalaam daal di ñëw jël caabi ji, ubbi kaaba gi, dugg ci biir, julli fa ñaar rakk. Fekk na fa dessin wu sunu maam Ibrahim alayhi salaam ak dessin wu sunu maam Ismail alayhima salaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di leen daggate yàq yépp, ndax yooyu affaire yi ceddo la. Di gaan daal di buub biir kaaba gi, xott ya xotaat ya fa nekkoon niru ay xiram. Mu ne na leen buub yépp sànni ci biti. Ñu daal di koy buub sànni ko mu set wicc. Sang bi génn ndeysaan toog. Moo tax ñu ne fa lamma daxala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam makkata wa daxala baytallahi alxaram ata Abi Bakrin Siddiq bi abihi Abi Quhafa. Abi Bakrin Siddiq moom bi mu dugg see, li mu jëkk a def dafa daa dem seen kër. Ndeysaan gëj na gis baayam, gëj na gis ay mbokkam. Ba mu demee ndeysaan fekk na baay bi daal di wax sët bi ni ko waa bëmbi giléem yooyu may dégg moom loolu lu mu doon, ndax booba baay bi silmaxa na, mënatul gis. Doom ji ne ko papa nan maam nan dellu kër ga, mbooloo mi ma gis day musuma ko gis ba ma juddoo ba léegi. Mu ne ko ah kon de yéeme, kon yóbbu ma gaaw ca kër ga, yóbbu ma. Ndeysaan baay bi silmaxa la, sët bi koy womat. Alioune Fall barakallah. Nee na fa lamma ra'aahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala li abihi alaa tarakta shaykh fi baytihi hatta akuna ana aatihi? Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam huwa ahaq, fa qaala Abu Bakrin Siddiq huwa ahaqu an yamshi ilayka min an tamshi ilayhi. Abubakar dem jëli baayam, nuyoon teg moom ni ko dama bëgg nga ñu dem, rasulullahi lay àndal, ñu nga ca Kaaba ga, dama bëgg kenn bañ laa jiitu papa, nañ dem nga tuub dugg ci diina ji, nañ dem nga dugg ci lislaam bi. Baay bi nam daal tegu ci baat moom dama ànd ak moom ñëw ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallam daal ne Abubakar mënoo woon bàyyi góor gi ma fekk kër ga, moo gën moom ñu koy déranger muy ñëw. Abubakar ne ko moom kat moo gën a yell dox ñoo fekk si la fi nga toog, waaye yellool yow rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ngay dem ca moom. Lu mu ma jur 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 nag yaay kilifa, ndax yow la yàlla yónni. Xool Abubakar rek fi mu teg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, musu ko dendaleeg dara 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 dara, lépp lu mu mus a bëgg rek moom Abubakar ma nga ca. Nee na Abubakar daal di ñëw indi Abi Quhaafa muy baayam. Sang bi daal di koy toogloo, mu toog, sang bi jël loxoom teg ci dënnam, dënnu góor gi, teg loxoom ci bopp góor gi, ni ko waxal baati seede yi: ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Góor gi daal koy seede, dugg ci lislaam, convertir lislaam. Allahu akbar. Ngi noonu nag sang bi alayhi salaatu wasalaam Waa Quraysh ñépp a ngi taxaw. Mu ne leen, maaza tarawna anni faa'ilun bikum? Qaalu xayran. Mu ne waaw, yéen waa Quraysh, lu ngeen yaakaar ne tey moom laa leen di def nag? Lan ngeen séentu ci jëf ak def-def? Yéena ma génnee Màkka, yéena ma toroxal, nangu sunu alal, rey sunuy àndandoo yépp, jaay ñu doole ba daanu ci sunu kaw. Tey néew ngeen doole, jekku naa leen. Lu ngeen foog ni moom laa leen def tey? Xaalu xayran. Lu baax rekk lañu foog ni moom nga ñuy def, te lu baax rek sax nga ñuy def. Lu tax? Ndax anta axun karimun wabnu axin karimin. Axun karimun wabnu axin karim rek. Yow ko baax nga, doomu mbokk mu baax nga, sa yaay dafa baax, sa baay dafa baax. Lu baax rek la ñu foog ni moom ngay def, te mënoo def sax lu bon, ndax lu bon du sa cër. Yonent bi sallam ni fazhabu fa antumu tulaqa, dem leen, libéré naa leen, gore ngeen, dara laa leen dul def, jéggal naa leen. Allahu akbar, laa ilaha illa allah. Ay waay, ki ya baax, ki ya gore, sayyidul wujudi wa alami shuhud, moo baax, moo gore. Allahu akbar. Mu ni ko nag, dem leen, topp ma leen dara, baal naa leen. Am na ñu ni dafa ni leen dinaa leen tontu li yonent Yàlla Yuusufa tontuwoon ay doomi baayam. Kere ba ñu ko kompalowee, sànni ko ci teen bi ñu wax xayaabatul jubbi, ay jaaykat romb fa di naan root, jukkiwaale Yuusufa, jël Yuusufa sank ba mu set, dem Égypte jaay ka fa. Doomi bàyyee jàpp ne deena, dem seen bàyyi ni seen sa doom ja deena, ay till ko lekk. Yuusufa màgge biir Égypte kër buur bi ba xëy jabari buur bi tuumaal ko, ñu tëj ko kaso 7 at, génnee ko mu nekk ministre de l'économie et des finances. Buur mujj génn àdduna, mujj doon falu buur, ñu fal ko buur, mu nekk buur. Yàlla yónni ko yonent ba doomi baayam yooyee àdduna wërngal këpp, ñu xiif, maral dab leen, ñu ñëw Égypte di fa jéggi si lu ñu dunde. Yuusufa war leen a jaay lu ñu dunde. Yuusufa xàmmee leen te ñoom xàmmewuñu Yuusufa. Kere ba leen Yuusufa xàmmalikoo, est-ce que amu leen benn frère buñ naan Yuusufa? Ñu ni ko axakañ, anamu? Dafa génn àdduna. Est-ce que kooku bu ngeen ko gisee di ngeen ko xam? Ñu ne ah, bi mu génnee àdduna yàgg na de, daanaka mën na 40 at kay mbaa lu ko ëpp. Mu ne man maay Yuusufa, yéena ma sànni woon ca teen ba, defe ne dee naa. Ñu ne ko yow yaay Yuusufa? Ñu ne ko waaw, maay Yuusufa de. Ñu ne ay woon ñun dee nanu, duñu toroxal nu, ay ñun fu ñu gàtt gi fu ñu jëm, ñii daanu ci suuf, ñii luur ci suuf, ñii di wax di banjal. Fekk na de médecin après la mort, def na ñaaw teef. Yuusufa ni leen am ngeen baay bu baax mu Yanquba, jox leen ko sama mbubb mi, jooy na ma ba silmaxa, nee ko maa ngi dund, deew ma. Préparé wu leen nag, ñu jàpp bis, yéen ñëpp ngeen ñëw ñibbisi fii ci Égypte. Keroog dañu ko ne loola neex defal, bu la neexee rey ñu gas suul, bu la neexee def ñuy jaam, loola neex def ñu, ndax ñoo tooñ. Mun leen laa tasriba aleykumul yawm, fii daal tey moom dara du leen fi topp, dara dara, liibar ngeen, dara du leen fi dal, teguñu leen fi dara, jàppewuñu leen dara, mosuñu leen jàppe dara it nag. Laa tasriba aleykumul yawm, bu leen fi am dara lu ngeen di xalaat ci musiba ak fitna mukk. Ndeysaan, moo tax dañu wax ni Yàlla bu la doxee xéewal da nga yërëme, xam-xam xamale, wërsëg dimbalee, doole yërëme. Loolu la mag ñi wax. Dëddu àdduna gi nga xamante ne nañ ko dëddu, Sang bi alayhi salaatu wasalaam, lii mu wane ak nii mu doxale, noonu la ko mag ñi doon royee ci ñoom. Xoolal Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, bi mu jógee ci géej gi ñëw, lan la tubaab bi wax? Tànnal ñu say nit ñi say ñoñ, ñu bàyyi leen. Am na ñu doon wàcce kaamil pour doo dellu si, ñoo ñëpp ñu jàpp leen, rey leen. Xam nga lu ma leen wax? Wala tuaadu man faahu yuxriju laa ilaha illallah. Képp ku ngeen dégg wax laa ilaha illallah, ci man la bokk. Moo tax jéggale dafa baax, yërëme dafa baax, baale dafa baax. Mag ñi lii leen jàngale, roy ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Du ñu fa yonte, du ñu dumante, du ñu tëjante, du ñu defante lu ñaaw. Kenn ku ci li nga doon lebal sa borom mooy lu baax ak njekk mu nga doon lebal sa morom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan leen daal la Yuusuf waxoon ay doomi baayam rek laa leen di wax: laa tasriba alaykumul yawma. Tey daal bu leen fi am benn benn xel ñaar, bu leen fi tiit dara, da leen fi dale dégg, du leen fi jame. Yéen tam jéggal naa leen, fazhabu fa antumu tulaqa, dem leen, gore ngeen. Waaye mbokk yi, ci ngor googu wala ñu teg suñu baaram, incha Allah, ba suba ak jàmm ñu door a ñëw ak yéen nag ci la ca topp, incha Allah. Pape Lay Jiyee ngi nii taxaw ci technique bi, Oustaz Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan wi, Oustaz Alioune Sall ngi nii, incha Allah. Buy daanee rek ñu jox sëñ Mbàkke Sylla. Bu daaneelee, incha Allah, 18 heures, 18 heures 30, Alaaji Abdou Aziz Kébé. Bu ñu demee ba zéro, ba ñu demee ba 19 heures, daa ñëw ci Riyaadu Salihin yasalunaka. Buñ ca jógee nag, man 0 heure dinaa ñëwaat ak yéen ci gunge koor. Waaw, wala tey lan? Déedéet, tey la alxames, gunge koor du am. Oustaz Aliou Sall moo fi nekk al bidaaya, te yasalunaka du am. Li am mooy Riyaadu Salihin ak Nidaatu Rahman. Bu ko defee dinañ ñëw nag ci al bidaaya, incha Allah. Jërë ngeen jëf, seen mbokk Alaaji Oustaz Alioune Mbaye doon ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.